Xam ne mënuñu koo muñ te sunu diine sant ni ñu bu leen ko muñ, mooy tooñ gu dem ba fës ba ni dàng, maanaam ba fës ba mel ni jant yor-yor. Bis boo ko gisee ci pénc mi, sa diine moo la imposé pour nga jóg taxaw jël position. Moo tax bi ñu jiiñee Ousmane Sonko viol, menace de mort, ci lañ jóg taxaw ni d'accorduñu, parce que te teg ko tamit ci ay argument yu wóor ci diine, parce que nit boo ko jiiñee njaaloo te amul seede, charia nee na yow ñu ko jiiñ yow la ñuy caw. Tey justice wane na ni lañ ko jiiñoon ni da doon ni dafa doon def viol ak menace de mort amul. Kon ñun bu ñu neexee siggi xool réew mi yépp, xool leen ak ñi ak ay bët, xam ni lañ doon wax Yàlla may nañu ci ndam. Sunu justice réew moom moo ni Ousmane Sonko day nekk candidat. Man waxuma ko, man du ma juge. Te ñi ñu doon jaamaar lool, li ñu doon waxee mooy nañu fexe ba respecter justice, nañu bàyyi justice def liggéeyam. Kon kay yaa xayti molaana, justice def na liggéeyam. Justice nee na Ousmane Sonko day nekk candidat. Kon bu ñu kenn dugal ci beneen langage bu dul bi justice wax, wane ni Ousmane Sonko candidat la, wane ni Ousmane Sonko ñoom ñoo wax ni violé wul, wane ni Ousmane Sonko kenn mënu ko génne ci liste bi. Loolu dafa baax ma préciser ko ba mu leer. Te ñun ñi ko wax du ñun, ñi ko wax du waa Pastef. Ki ko wax ab juge la bu dëkk ci réew mi. Bu dee Sénat bi ko wax moo taxoon Macky Sall nekk président, parce que Sénat bi moo validé candidature Macky Sall, Conseil constitutionnel soog ko validé. Kon wàllu yoon moom nekkatul débat bi. Moo tax bi ñu toogee déglu yoon ba yoon àtte ba noppi, ñu ni nag kon yoon àtte na ba noppi, te ñu njort ni am na ñuy defi pexe pour nësaxal yoon. Ci lañ ni nag ñun ñoñ daara am nañ arme bu dëgër boo xam ni Yàlla jox nañu ko, yonent bi jox ñu ko. Boobu mooy ban? Mooy arme ñaan. Te yonent saay sallam moo ñu ko wax: addu'aa silaaxul mu'min. Ñaan mooy ngànnaayu jullit, ñaan mooy ngànnaayu jullit. Rawatina nag du'aul mazlum, li ñuy wax daawatul mazlum, laysa baynaha wa bayna Allahi xijaabun. Kooku yonent bee ko wax. Nee na ñaanu ku ñu tooñ amul benn xijaab buy dox digganteem ak boroomam, lu dul ñaan gi day nangu. Bi ñu demee ba gis ni lii nag ak tooñ la, ci la ñu ngor mayetul ñu noppi, diine mayetuñu ñu noppi, éthique mayetuñu ñu noppi, moral mayetuñu ñu noppi. Moo tax ñu jóg jël suñuy responsabilité en tant que ay doomu daara dëkk ci réew mi, dañ gëm ni réew mi bu ñu ko doon séddoo kenn ëppale wuñu fi, parce que ñun ñu toog fii, koo ci jël maamam rek, ba taxaw jotee ci jamono bu metti, suñuy maam taxawoon nañ. Kon fii lu fi nit di xoq, lu fi nit di tiit amu fi, parce que ku mën a tiital nit ñi yeewowul ci réew mi. Yàgg naa di ko wax, parce que réew mu Thierno Souleymane Baal jaar, Almaami Abdou Khadir Kan jaar fa, ñu exilé fi Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, Seydi Hadji Malick daaj zawiyam fii ci digg Ndakaaru ci jamonoy tubaab bi, bi ñuy jàpp nit ñi jàmm. Kon réew moomu, ku xam démbam, lu jamono xat-xat di nga wax li nga xam ne moom nga xalaat ak lu la ci mën a fekk. Tey gor ñi nekk ci kaso bi yépp, wax seen xalaat moo leen fa yóbbu, te ñun pare nañ pour fekki leen fa, parce que kaso ab du kii la rek, maanaam jaar-jaaru nit la pour mu mën faa gën a dëgëralee tawxiitam. Ñun na leer, ñun sunu discours dafa leer, du discours bu irresponsable. Waxuñu kenn nga jóg xeex, je pèse bien mes mots. Waxuñu kenn nga jóg salfaañi république bi, parce que ñun république bi lañ gëm. Ñun dañoo gëm ni kenn ëppale wuñu fi, te gëm nañu ñi ko yor gënuñu ñu koo bëgg. Kon ñun ñoo ko war a protéger. Ñun leen rek lañ wax, mooy àq ak yelleefi Ousmane Sonko yi ko yoon jox, ñu bañ koo fuqarti. Loolu la ñuy wax, di ko wax ci turu daara ji yépp, di ko wax ci turu gor ñépp nag, te xam ni réew mi ku fi gor rek war ngaa mën a nangu loolu. Moo tax sëriñ daara yépp nag ci 46 Six départements yi nekk ci réew mi, ñu ngi leen di woo ci ay bisu ñaan. Ñu jëm ci bis boo xam ni muy le 17, di bis boo xam ni dafa am solo lool ci histoire réew mi. Gëm ni histoire dina ko bindaat. Histoire li muy bindaat mooy ba ñu naree kompolo as gor, ana ñooñ daara. Ba ñu naree xañ nit ak xam ci réew mu mu dëkk, ay maamam dëkk fa, ana ñooñ daara. Buñ koy bindaat, histoire dina ni ah, am na juróomi nit wala 10 nit yu jógoon am courage ni d'accorduñu, ñun dañoo bëgg a bokk ci ñooñu. Waaw, histoire nag ab ragal du ci dugg. Moo tax kon sëriñ daara yépp, pour camper waxtaan wi, ñu ngi leen di woo ngeen génne bagaas yi mag bi ci jiitu mooy alquran. Alquran fépp fu waay mën a nekk te ngay ab sénégalais dëkk ci réew mi di ab jullit, ñu ngi lay ñaan nga jàng ay kaamilu alquran, amul lim, ak noo ko mën a jàngee ak bërëb boo ko mën a jàngee. Benn yéene rek lañ ci am, mooy fitna ji nga xam ni dafa gane ci réew mi, ñi ko bëgg a taal, Yàlla buñ ko tal. Parce que yonent bi nee na al fitnatu naimatun laana allahu man ayqazaha. Alquran ni wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum xaasa. Na ngeen ragal fitna joo xam ni bu agsee du yem ci yéen. Te fitna bi gën a rëy ci fitna yi mooy injustice. Yonent yi fi jaar yépp, li ko commencé ci aadama ba ci yonent bi, benn mbir lañ doon xeex, mooy fexe ba justice am ci àdduna bi. Kon ku leen gëmloo ni yéen sëriñ si wala yéen sëriñ daara yi bokk leen ci xeex bi, kooku moo leen kooku ci boppam la nekk, waaye nekkul ci li yonent bi li taxoon yonent bi jóg. L'islam li ko taxoon a jóg mooy libérer nit ñi. Libérer nit ñi, li ci jiitu mooy fexe ba justice bu transparence am ci pénc mi. Moom la fi yonent bi indi, saxaaba yi moom lañ fi indi, moom la sun maam yi doon noon di ko def. Serigne Touba, injustice moo tax ñu exilé ko. Cheikh Omar Foutiyou, injustice moo taxoon mu gàddu jaasi. Kon bu ñu kenn nax, ñun xam nañ démbi réew mi. Ku toog ni sama yoon nekku ci, ci sa bopp nga nekk, waaye l'islam boole na la ci, ngor boole na la ci. Lii réew mi yëpp xam nañ ni ak tooñ la. Gannaaw ba ñu xamee ni ak tooñ la nag, tooñ nag yonent bi moo ñu garantil ni ñaanu ko ku ñu tooñ kenn du ko delloo. Moo tax ñu fas yéenee ñaan. Kon sëriñ daara yëpp, 45 départements yi, ci turu doomu daara yi nekk ci réew mi, ñu ngi wax ni nañu ñaanal président Ousmane Sonko, Yàlla may ko ndam. Ñaanal ñi àtte, Yàlla leeral seen xel ba ñu àtte justice. Parce que bu ñu confirmer justice, bu ñu àttee justice rek, mooy Ousmane Sonko day bokk. Dañ koy sax feddali ndax àtte nañ ko ba noppi. Di wax ni nag képp koo xam ne sa yéene mooy sànq Ousmane Sonko, ñu ngi lay ñaan, ñu nit am nañ droit ñaan ci alquran sa yéene jooju Yàlla bu ko Yàlla àggale. Kon bugguma guddal wax ji, waaye mu gudd mu gàtt mooy na ngeen gëm ni combat bi gagné nañ ko ba noppi, parce que justice réew mi moo ñu jox ndam. Ñi doon wax naan la force restera à la loi, tey ñooñu la ñuy laaj ñoom ñu resté ci loi yi. La loi est dure, mais c'est la loi. Yéen a doon wax ni nañ topp loi. Loi nag tey moo dal seen kaw, parce que Sénat nee na Ousmane Sonko day nekk ci liste yi. Juste Sabassy Faye wax na ko, te ñooñu ñoom lañ dénk suñu kaaraange. Leneen li nag mbiru politique la. Mbiru politique nag, politique moo koy réglé. Waaye ñun en tant que ay sëriñ daara, suñu responsabilité mooy devant l'histoire, buñ toogaatee 300 at ñu ne am na benn ay nit yu jógoon taxaw bañ bëggee complot Ousmane Sonko ni lii complot la. Ñun duñ bokk mukk ci ñi nga xam ni ëllëg bu histoire di bindaat dañ naan sëriñ si ñoo complot woon Ousmane Sonko. Ñun duñ ci bokk, na leer. Ñun ñu koy wax ay doomi sëriñ lañ, ay addiya lañ ñu ngéntee. Sëriñ boo fi gis ci réew mi, boo tekkee sa kaala ñu mën a wax ak yow, mën nañ laa xool ci bët waxtaan ak yow, parce que ñi fi ne ñëpp nag jox nañ ñëpp cër, mais suñuy nawle lañu. Loolu mooy dëgg de. Ku ko xam looloy dëgg, ku ko xamul mooy dëgg. Ñun duñ bokk mukk ci ñi histoire di bindaat ñu naan dañoo noppi woon. Dinañ wax pour ëllëg lu mën a xew ñu ni dégagé woon nañ suñuy responsabilité, parce que man gëm naa ni Cheikh El Hadji Abdou Aziz Dabakh, sama sëriñ, bu ñëwoon ci contexte bi du noppi. Gëm naa ni bu Seydi Hadji Malick ñëwoon du noppi. Billaahi, loolu laa gëm. Gëm naa ni sama maam Alaaj Cerno Dramé bu ñëwoon du noppi ci lii, parce que complot la. Loolu moo ma inspiré may taxaw di wax ak lu ma ci mën a fekk. Gëm naa ni bu Serigne Touba ñëwoon it du noppi, parce que Serigne Touba mosut a noppi ci injustice. Ñàkk a noppi ci injustice moo tax ñu exilé ko. Kon doxal leen yoon. Sénégalais yi tànn, képp ku ñu tànn ñu xam ni yow yaay nekk sunu président. Waaye tànn fi koo xam ni amul légitimité, ay lobby tànn ko, loolu mënta doxal am réew. Kon delloo si leen seen xel. Réew mi ñun ñoo ko bokk, am na loo xam ni xaju fi. Réew mi ñun ñoo ko bokk, am na loo xam ni xaju fi. Kon sëriñ daara yi, jóg leen ngeen taxaw, ngeen génne yi fi mag ñi yoroon. Mag ñi ku ne xam na ni amoon nañ bagage yu ñu fi bàyyi woon. Ku nekk yaa xam sa mbiri kër na nga koy doxalee. Ñaan gi daal lenn la: képp ku bëgg a sànk Ousmane Sonko, Yàlla nga sànku. Loolu mooy ñaan gi. Képp ku ko yéene jàmm, Yàlla nga am jàmm. Lii nag kenn ku ne am nga ko, am nga droit wax. Ñun lii rek lañ wax. Woote wuñu xeex, woote wuñu violence, na leer, parce que ñun suñu responsabilité mayuñu loolu. Waaye ñu ngi woote dëgg ak appliquer justice. Maa ngi nuyuwaat ñépp nag, di nuyuwaat réew mi, di jéggalu ci guddal gi, di wax ni insha Allahu rabbi bis yi ñu jëm bisu ñaan la. Nañu taxaw ñaan, delluwaat ci Alxuraan. Woote wuñ tamit ak njabar, ñaan lañu woote. Ñun waxuñu ne njabar de, parce que ñun ay jullit lañ, duñ njabar. Ci biir Alxuraan am na fa turu Yàlla yoo xam ne walillahi al asmaul husna fad'uhu biha, mu ngi ci kaamil bi. Yooyu tur Yàlla yooyu la ñuy wax nañ jóg ñaanal ci Ousmane Sonko mu génn ci jafe-jafe yi mu nekk. Te am nañ yaakaar ni buñ ko defee ak yéen a ju sell, Yàlla moo ëpp doole lii. Dëgg, alxaqu yaalu wala yu'la alayhi. Dëgg mooy féete kaw, te ñun ci dëgg lañ nekk, parce que sunu justice réew moo ñu jox dëgg. Kon in uridu illa al islah mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.